Dikkati naa. Réew mu amul koppar la ñuy wax ba ñuy yaxanal ak sakanal. Tribune yéen kaay naan déet, boobule réew kay xanaa du réewum président Diomaye bii. Réew moo xam ne moom président Diomaye Faye ci boppam ma nga jël ay ndaw di leen casé ci présidence de la République, ci réew moo xam ne nee ñu saax-saaxee nañu alal gi ba ma nga jaaxaan mar day taali. Tribune yéen kaay des média bi mooy wax naan moom président ci boppam la mu digoon askan wi ne day wàññi train de vie bu état bi, daal dina koy salfaañe. Thierno Alassane Sall na leen ay recrutement politique dong ngeen di def, jébbal ko ay pastefien te du yoon. Moom président nag nekk ci logique gu armée ay ndawam ña nga xam ni dañ doon xaar ay nomination avril ba tey ngir éviter ay frustration. Fii la réew mu toll. Yéen kaay des média bi naan maan réew maa ngi toll it ca xëccante ga am ca Parti démocratique sénégalais. Gaa yaa ngay sax saaxente fa yàllaaxu. Tamsir Coy ak Doudou Wade ak ñañu àndal fas yéene dajj plainte waa Parti démocratique sénégalais yeneen yi, ndax nag nee ñu dañoo jël xaatimu maître Abdoulaye Wade falsifié ko, ndax Wade ci boppam masuleen a tere. Le Point naan man ña ngay werante ñoom waa Parti démocratique sénégalais ba di sàkku nag ci ministre de l'Intérieur mu ñëw àtte seen xeex bii. L'Indépendant naan man waa Parti démocratique sénégalais ci boppam ñoo fas yéene ñoom it ñaabar ñaabaril frondeur yi, yóbbu leen ca yoon, ndax nag seenug mboq gi ñu jël ak bleuwa. Fii la waa Parti démocratique sénégalais toll. Le Quotidien yéen kaay naan man réew mi toll ci débordement bu fleuve Sénégal boo xam ne mi ngi jur maar day taali ak njàqare goo xam ne diggante Bakel ak Matam, ay dëkk dëkkaan yoo xam ne ñu ngi ci ndox mi, ay périmètre agricole yoo xam ne inondé nanu, askan woo xam ne ña ngay sàkku ndimbal. Moom nguur gi ci boppam di yeexantalu ca boobule mbir ba maar day taali. Bés bi Le Jour naan kon loo ci manti déggit, moom général Tine ma nga woon ca bërëb ya te di wax nag ab plan de riposte goo xam ne fas nañ ko yéene def ngir joyanti mbir mi. Laas yéene kaay naan kon boobu askan wa nekk ca Fulume, 131 ci ay hectare la Sococim fas yéene foqatee seenug loxo. Askan wi si boppam ne du ca dal, mer ba maar day taali. Walf Quotidien naan man waxtu woowu ma ni la diggante Amadou Ba ak président Macky Sall, laaj ba mooy kan mooy faat moroomam, kan moo koy xoj ba mu ni yet diw. En tout cas ci législative anticipée yi, Ibrahima Ana nga naan président Macky Sall yaa ngi jël risque de, te ragal du ko def. Réew mii nga nar a ñëwaat ah Sall ngaari lam tooro buur géde, lu ne mën na la cee dal. Les Échos yéene kaay naan kon moom président Macky Sall ci boppam ma ngay yokk doole ay turbam dal ci kaw président Diomaye ak Ousmane Sonko, naan leen sénégalais yi 6 weer a ngi nii ñu nekk ci guddi gu bër setagul. Tey jii nag ñi ngi wekku ci intercoalition yoo xam ne fas yéene joyanti réewum Sénégal moo ñu tax a jóg. Le Public naan kon loo ci manti déggit, moom APR daal dinay woddoo courage di njàmbaar dëgg, fas yéene nag jàmmaarloog Ousmane Sonko, waaye tam fas yéene waas Mimi Touré ba maar day taali, naan leen sénégalais yi ci boppam menaces yi lañ supporteetul, interdiction de sortie la ñu supporteetul. L'évidence naan man loo ci manti déggit ñoo yey de, ndax moom président Macky Sall gaa yaa ngi koy trahir fu ne. Loxo gëm leen jàppoon nguufaan ci ñoom, loxo googee de ña ngi koy waccax sànni fa yàllaaxu. Direct News naan man Boubacar Camara ngi moom ma doon dal Ousmane Sonko barki Dembo Njaay, tey jii nag mooy défendre Pastef. 31 ci weer décembre 2023 bii ci TFM, gannaaw ba ñuy wax ci bor bi, moom Boubacar nag moo doon xam ne ni signature réewum Sénégal baax na ci bépp anam, te naan réew mi dee su ko jox ay aventurier. Tey jii moom Boubacar Camara ci boppam moom moo taxaw di xamle ni ci élection législative yi ñu jëm fas nañ yéen a jël système bi gas ba mu xóot daal di koy suul. Yéen kaayu Pape Jogoy Fay bi naan kon jëlal si stock Boubacar, yaa fi nekkoon directeur général bu douane, yaa fi nekkoon secrétaire général bu ministère bu am doole ba nga xam ni Karim Meïssa Wade ko jiite woon ci jamonoy Abdoulaye Wade, yaa fi nekkoon responsable te Sococim. Su dee am na fii nituk système yowa. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu moom Barthélémy Dias day daal dinay génn ci cellal ga mu nekkoon, xam leen ni nag ay boy town ñoo fi nekk, la leen daloon ci yee temps dootu leen dalati ci yi temps. Waxtu woowu L'Enquête ko di jee xëy sampub laaj: président Diomaye dëgg-dëgg lan la ragal ba woote nag ab séminaire gouvernemental? Bal tàkkul sagar xeeñul dara fuytewul. Yéene kaay bi naan maan en tout cas scandale yi nga xam ne tey jii mi ngi nar a salfaañi digge yi nga xam ne defoon nañ ko askan wa, moom président Diomaye ma nga naan can ay collaborateur am tension. 24 heures yéene kaay naan man moom président Diomaye day ma ngay artu ay jëwriñam, naan leen nag nan waxante dëgg, la woon woon ni na ci réew mi nay leer, saax-saaxee alalu askan wi dootu fi amati. Ñun benn bañ ci gémmiñ lan, dañoo war a weex, kenn waruñoo salfaañe te kenn waruñoo dégg ci lenn. Góor naas ka dafa war a jaar yoon, te képp koo xam ne nag toog nga sa bureau def la la saf, gouvernement gi du la jàppale ci lenn. Askan wi nag kenn duñu jaxaseeg ñoom ba nag di saax-saaxee ak alalam ba buñ leen waxatee duñu dégg. Jub rek lu ko mooy mani la kenn du protéger kenn. Tribune yéene kaay naan man ca Géejawaay ña ngay naqarlu bu baax a baax jàppug Lat Diop, di sàkku nu mu gën a gaawee ak libération. Les Échos naan man ay avocat Lat Diop fi mu ne téye nañ dossier bi, fas yéene nag ñaabar ñaabari jëm ak moom ca chambre d'accusation financière ya. Yéene kaay bi naan man desalit ci man ma xamal la ni ca poste liggéeykat yaa nga ca mar day taali, galère gu mitti, ñenn ñi jafe-jafey xëy la ñu am, Paas ñeneen ña jafe-jafey lekk bu ñu yeggee. Bés bi Le Jour naan man tey jii daañu xamle projet bi, projet boo xam ne bés bu Yàlla sàkk ña ngi koy waxtaanee ci réew mi. Président Diomaye naan na ko ñëpp def seenu yëf. Le Soleil yéen kaay naan man gis-gis gi ñu am ci joyanti Sénégal jëmale ko 2050, tey jii la ñu koy xamle askanuk réewum Sénégal. Le Peuple Quotidien naan man Synergie Afrique ma nga mere ba futt moo di ñaa menacé nag ne boo moytul dina jël ab plainte daal di koy teg ci ndoddam. Yéen kaay bi naan man loo ci manti déggit ma ngi koy artu ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci abri provisoire yi. Libération yéen kaay naan kon ab démenti kay la Synergie Afrique di def. Le Peuple naan kon may gli rek jaarale ko ci lettre d'invitation bu 2017 ba ci offre technique ci 1850 salle de classe yi nga xam ne mooy remplacer abri provisoire yi, 1372 bloc administratif yi, 70 30 bloc hygiène yi ak 70,500 ci ay mur de clôture. Lépp ñu nekk ci réewum Sénégal, nekk nag ci négociation ak BOAD. DCMP jox leen avis favorable ci marché bi. Ñu xaati moon ko 20 fan ci weeru octobre 2017, approuvé ko 14 ci weeru novembre 2017, jébbal ko Synergie Afrique, enregistré ko nag ci impôt et domaine 24 janvier 2018. Yéen kaay bi ne lii moo am ci marché yi. Booba Tribune yéen kaay naan man am na ñoo xam ne dàq nañ leen ca ministère de la Santé ndax ay critique. Ànd gësam di sàkku ci Boubacar Diouf, directeur bu action sociale, mu teel cee wax balaa làmbaay di ñaaw ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.